Toppatoo ko moomin la.
Ndeysaan.
Mohamed sama doom la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Buur Yàlla teral la. Waaw waaw.
Moomin la. Mohamed sama doom la.
Waaw waaw.
Ma ne ko taas mbax gum ree nga ne mën a bagaan dugg waaye tourné. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di bëggee di leen nuyu. Man la Gallo Thiam nag. Ku ne nag xam nañ Gallo Thiam ak sama doom yi xoyof asulu fu xam nga moom léppam ñëwul nagam naan siwul. Waaw, ginnaaw loolu nag ñu ñoo leen di seen émission bu bees boobu ñu koy wax télé Ndeysaan.
Rajax.
Ginnaaw loolu nag ku ne xam na ni ñaari doom day ñoo koy def. Man la Gallo Thiam, Zazo le Fou. Xam nga moom nag moom léppam ñëwul, mooy loolu ndeysaan. Ginnaaw loolu Zazo le Fou, maa ngi lay nuyu. Nuyoo la ak chers téléspectateur nag laa wax xel sàngaraama jàngoo jongo ay téléspectateur demal.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal noonu.
Waaw, demal rek, demal.
Waaw, Gallo Thiam, maa ngi lay nuyu, sama doomu ndaay, sama xarit.
Ndeysaan.
Borom Cambérène. Maa ngi yow dañoo bokk lu ne mais xamoo ko.
Ndeysaan.
Ginnaaw loolu nag fii mooy télé Rajax.
Ndeysaan.
Dama ne leen miir yeeg lépp dañuy rajaxe.
Avec des marteaux.
Waaw, wax dëgg.
Des pics.
Lépp.
Ndeysaan.
Ci sama waa ji. May tey loo ma indil?
Waaw, ginnaaw loolu sama premier point maa ngi ñëw dugg si nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye. Xam naa ne kooku nag moom kenn dootu ko présenté. Mbaa yëg nga Aly Ngouille Ndiaye fan yi li muy def?
Ci Aly Ngouille Ndiaye lan defati?
Aly Ngouille Ndiaye de nee na exigé na joxe conseil, nee na na ñëpp takk masque. Sinon nag auto policier nag ku gis nga takkoo masque rek laa la masque rek boo ko takkul tey nga dee. Gisoo man fu mu doon ba ma paree damay takk sama masque de. Moi je respecte les règles et lois. Kii moom nag mbaa loo xam si loolu?
Dama ne la sama koñ ay ninja ñoo fa nekk.
Luy ninja?
Xam nga ninja mooy film yu njëkk yooyu dañ daan takk ay kii.
Ndeysaan.
Masque. Boo leen joxoon jaasi, xam nga jaasi.
Yow li ngay wax nii ça fait des années mooy seen jaas yi plastique yooyu noonu li boo ko defee ni muy fecc noonu ah jaas yooyu.
Xale 2002 nga moo tax.
Waaw, ndeysaan. Ginnaaw loolu nga ne.
Dama ne suñ koñ.
Waaw.
Ramasse 7 heures du matin ay damaa génn 7 heures laa gis gars yi di ramasse.
Mais loolu ce n'est pas normal.
Ah sama rakk bi dama romb xàmmee mu ko di.
Déet waay.
Ma ne ko yaa yow la kan?
Waaw.
Mu ne ma man la Jibi. Ma ne ko waa mais yow ku la joxoon jaas yi nga xeex. Sama koñ tey dama ne la bu ñu leen joxoon jaas yi.
Ndeysaan.
Raag yi commencé nii nii fiw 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 fiw.
Tu vas me tuer et je ne vais pas l'accepter.
Luy loolu.
Mooy di ma rey rek ndeysaan, ñàkk jàngam maa ngi nii, maa ngi wax xamul sax li may wax. Di nga ma rusloo rek yow. Dafa sa bopp bi mel ni jaru kóob amoo jom. Ma Sénégalais ñoom ay nit nañ wala ay lan nañ. Yow loo xamante ne masque de yow nga xam ne man léegi damay gis ñoo xam ne ay jiiñ ak lépp dañ koy defar masque, ñii di ràpp jël ay caas, xam nga caas.
Waaw.
Temps booy ni ngi daan defee 5 francs.
Li si des xaalis.
Ndeysaan billaay waaw la.
Ci
Da nga ancien nag yow lu ma la wax nga ne xam ko nouveau yi doo xam mukk ancien nga rek. Léegi nag gars yi léegi loolu lañu def ay masque di ko jaay.
Xanaa da nga Fuuta.
Te gars yi yow loo xam ne yow.
Xam nga Fuuta lañ naan masque.
Déglul bàyyi ma wax mooy wax na ma trompe pas. Léegi nag xoolal lool yow loo xam da ngay sauver sa askan, sauver jeunes yi fi nekk. Yow nga xam loolu da nga ko war a defar di ko joxe gratuitement. Gars yi di si commerce ñi li masque yi daan jaay 200 léegi 300 400 ba 500 sax ba 100.
Boo demee Colobane masque yi chinois yi daan takk moom la ñu fi fóot ko di ko jaay fóot.
Déet waay.
Mbaay xanaa yow loolu.
Mais suñu dëkk bi war nañ jug si ñoom de.
Xanaa gisoon Macky Sall.
Lu mu def?
Comme Xam nga Raphaël.
président de la République. Raphaël.
Waaw. Mooy ñun ay njëkk ya.
Du joué ko film.
Waaw. Ñoom la ñu doon tax rek ceeb bi man Raphaël laa ko yaakaar.
Ndeysaan.
Bu ñu demoon Macky Sall du ko mos a xàmmee. Kii bi Abdoulaye Diouf Sarr.
Allah Diouf Sarr.
Moom bakkan boobu di mel ni doomu góor. Bakkan bi moo rëy.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, man du ko yërëm. Fan yii ndeysaan mi ngi jeex tàkk muy mel ni xobi salade.
Faar gi buñ ko xoolee dinañ am.
Mi ngi jeex tàkk waaye ndeysaan dafa sonn.
Faar bi.
Dafa sonn si Sénégalais. Dafa sonn.
Chaque jour mu ne restez chez vous.
Dafa wax ndeysaan, Restez chez vous.
Sénégalais restez chez vous. Ngir Yàlla toog leen seen kër.
Waay.
Jàpp leen seen bëgg.
Mansour Faye mbaa Zazo le Fou.
Ci Mansour Faye lu mu defati ci Sénégal.
Mansour Faye de moom yéem na ma de.
Lu mu defati bàyyi.
Yéem na ma de.
Trop man la gën a yéem di. Mansour Faye lan la def lan man.
Yéem na ma de. Te dina xam ne bu ma jugee si moom kaa bi jeex de.
Ndaram bu rëy boobu di mel ni kuñ watee daaba.
Waaye ko rek gémmiñam boobu mel ni mbaraaxiis. Waaye ko rek yow noppi rek noppi rek ñii barki yonent bi dinañ ñëw.
Waaw Mansour Faye lan la def?
Noppi rek Mansour Faye.
Ci Gallo Mansour Faye lu mu defati?
Mansour Faye de dañ ko posé woon question de mu ne ku ko posé waat mu porte la plainte.
Sénégal yaa ko loi. Mansour Faye Yow xaw ma ana journaliste di la poser question nga naan ko dama lay porte plainte.
Amul jom, waaye buñ jugee suñu maag yow télé rajax parce que dinañ ko rajaxe.
Man jour boobu sax yaa yow.
Waaw.
Yow ana kilim tiim la ngay ñàkk.
Kilim kilim nga xam ne da lay tim gars yi naan nii di kot kot, moom muy ñàkk.
Ay, kot kot di poqot.
Waaye kooku est-ce que corona wu diñ ko nëbb?
Mansour daa tiit. Xam nga masque am yooyu nga xamante ni Colobane boo demee juróom lay jar, fëgg jaay kilo 100 francs.
Waaw, mas ndeysaan. Non. Waaw.
Moom la yoroon di takk ko si fii porte fii dugal ko fii ba mu ñuy xam nu def bokk ko yaa yooyu ne day fomp.
Da xoolal muy ëpp.
Xanaa amoo mouchoir.
Loolu de waru ko. Kii jar na sangataat de.
Jóob si, Jóob si, Jóob si moo tax mu ne day porte plainte.
Gisuma ay portom.
Jóob si borom oto mbalit yooyu nga xamante ne yow dañ laa yónni ne la yóbbu la ñuy ceeb bi nga dugg si oto mbalit te yaa raxas leen seen loxo raxas.
Jobs. Déet waay, déet waay. Oto bale fi ñuy sànni poubelle yi, moom mu jël ñam wi nga xam ne mooy ceeb di ko fa dugal, di ko dem transport pour dem jox ko nit yi.
Ñu sànni ko ñu lekk.
Waaye kii di nga ko war a tëj à vie. Bu doon maay Macky Sall, je vais le fermer durant son prison.
Mansour Faye
Waaw, durant la prison rek.
maa la ko jàppale.
Waaw.
Xam nga déggoo français anglais maa lay bàyyi ngay kii.
Non, non, ne dis pas ça. Toi, moi je suis un intellectuel de.
Moi aussi il faut parler, il faut réfléchir quand même.
Waaw yow. Toi, tu ne connais même pas quel main qu'on va écrire avec stylo.
Non, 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 il faut continuer sur la kii sur Mansour Faye parce que Mansour Faye bon dafa def lu garaaw.
Yow, tu n'as rien compris. Continue.
Yow en tant que Babacar Fall la journaliste koo xamante ni journaliste la pour ñu takk muy poser question di la wax nga naan ko da ngay porte plainte tegoo ko fenn.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga la moo tax mu def lii corona business bi mais waaw milliardaire la bëgg a doon, xam nga moom amutoon ay milliards.
Lu mu def? Corona business. Ndeysaan, ay millions la taxawee fu mu toll.
Fii la mën a jaaree dugg suuf jaare la xam ndax Macky Sall xam nga ñoom dañoo muus.
Ndeysaan. Amul jom, amul jom, amul jom.
Waaw, waaye
Waaw. Ginnaaw loolu gars yi, tey loolu nañ leen indiloon seen émission boobu ñuy wax Télé Rajax. Fii nag lay neexee gars yi, abonné wu leen. Ñaar nag ñooy bëre te kenn du bëre, ñaar ñoo mën kenn. Gars yi ñu ngi leen xaar. Lii ñuy def yëpp, chers téléspectateurs, c'est pour vous quoi. Waaw gars yi, loolu nag leen indiloon. Ciao ciao gars yi, doo tàggoon.
waaw man nag xaw ma yooyu la la war a wax.
Tàggatoo rek mooy au revoir. Neel au revoir gars yi.
Au revoir gars yi.
Attendez ñu à notre émission. Dis ça, waxal lool.
Non, loolu daa métti si man.
Waxal attendez à nous une autre émission, à un autre émission
Attendez à nous à notre émission
si Télé Rajax.
sur Rajax.
Ndeysaan.
Ci.
Danaan der.